La ilaha.
Filmé nii ñoo ngi nekk nii kër Sëñ Mbàkke Fall Ngunda ci màggal gi tey jii nii ñu dajeek nga xam ne mooy suñu jëriñ fii ci nekk ci jëriñu waañ ji di jëriñ Ismaïla Sarr. Jëriñ Ismaïla, ñu ngi lay laaj màggal gi ren gi nu ci sa taxawaay ak nu màggal gi dem ak pas-pas bu ngeen ci amee ak nu muy déroulé daal. Waaw, ci loolu daal la nekk doon la ko laaj.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, mbokku internet yeeg mbokku daara jeeg mbokku kër gi yëpp, ñu ngi leen di siyaar ñëpp. Waaw, di leen baalu àq ci bis bi bu baax nag, di ñaan Yàlla boole ñu jégal, Yàlla ñu fekkee déwén yu bare bare. Di wax ni màggal gi moom wax dëgg Yàlla mi ngi déroulé comme niñ ko ni ko sëñ bi bëggee. Waaw, ni ko sëñ bëgg, ndax ñun bëgg-bëgg sëñ bi dong la ñuy dàkk, ni ko sëñ bëggee rek ci la ñuy nekk ba keroog ñu fiy jógee. Ñëw nañ fas yéene ne ci waañ wi ba keroog ñu fiy jógee. Gaa yaa ngi nii di togg togg wi, ku mel ni jëriñ Matar Gueye moom moo yor wàllu togg wi, moo ci jiital ñëpp. Waaw, moom mii di jëriñ Matar moo jiite waañ wi. Waaye daal wax dëgg Yàlla màggal gi moom sant nañ bu baax, ndax sëriñ bi indi na xéewal yi, def nañ li ci war lépp, ñu ngi ci bu soob Yàlla fas yéene màggal démb ak tay ak suba, lépp ci màggal gi la. Li war kër sëñ Mbàkke daal moom ñu ngi koy def, di ñaanal sëñ Mbàkke Ngunda tamit mu yàgg fi lool Fall te ànd ko wér, ndax lépp mooma, ndax kat bu ñu ñemee kat mooma Fall. Waaw, bu ñemee mooma, ndax ñu mënuñu dara, xamuñu dara, taquñu dara, lépp sëriñ bi la. Kon ñu ngi koy sant bu baax Fall, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaw, di wax ni màggal gi moom wax dëgg Yàlla am nañ ci tawféex bu baax a baax a baax, am nañ tawféex, ndax liñ yaakaar naa wàllu xéewal gi moom gars yi matal nañ ko, mbokk taalibe yeeg waa Touba Monde beeg waa daayira Dalifort ak daayira Touba ak daayira Ngaay ak daayira yëpp daal, Mbuur ak xawma ak waa Ndar yi, ñoom it ñu am Pastef lañ. Waaw, wax dëgg Yàlla gars yi Pastefu nañ lool, ñëw nañ taxawaayu ci liggéey bi, def ci xéewal yi nekk ci. Waaw, kon daal ñu ñaan Yàlla suñu borom def ñu teewee ko déwén yu bare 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 bare, ndax bu koy fekkee rek di ko gën a mën. Kon ñi ngi ñaan Yàlla nañ suñu borom may gudd fan ak ànd ak wér, ñu ànd ak sëriñ bi tamit, ànd ko yàgg koo liggéeyal, ndax ñun maam ngërëmam rek la ñuy sàkku ak mbégteem rek la ñuy sàkku. Waaw, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool ak rakkam yeeg njabootam yeeg ñëpp ñu yàgg fi lool te ànd ko wér, barke maam Cheikh Fall. Di ñaan nag waaw Daaru Sam ci télé bi laa bëgg a wax, Daaru Sam TV. Waaw, di ñaan it mu doon ci télé yu kawe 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 kawe. Waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, ñu koy dégg fa ñuy dégg télé yu mag yi. Waaw.
Waaw, ginnaaw loolu dañ lay laajaat ndax gën bu bernde yi nga wax yëpp daanaka jëf ji na ko fi indee ñëpp wax nga loolu lépp. Waaye nuyoo bi nga xam ne moom la suñ Mbàkke Fall nuyoo di ko nuyu sëriñam ba suñ Cheikh borom digal lan doon la laaj nu ngeen koy waajale.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy waajal bu baax, ndax li may wax rek nee naa man bis boobu moom waxtu woowu yaakaar naa lay gën a yëg màggal gi, barki Seera Fall, waxtu woowu ci lay gën a yëg màggal gi, ndax xam nga ñun duñ def lu gunge ko, moom sëriñam lay siyaare ji, kon dañ koy gunge ànd ak moom ci yar ak teggin, dem taxaw ko mu siyaare sëriñam, ñu ànd ak moom ñëw. Bu ñëwee nag ñun moom ci boppam ñun dinañ ko siyaare. Waaw, li ñuy ñaan daal mooy waaw ñu dem ceeg ay yar ak teggin, te ñu ngi koy waajal bu baax a baax, te nañ kaan defee rek, te xam na yar ak teggin sax mi ngi, waaye maanaam dañ ne jaas yi lu mu ñaw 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 du tee ñu nàmm ko, waaye daal nañ ci dem ak bisimilah rahmaani rahim, ñëw ak alhamdulilahi rabbi alamin, ndax mbégte boobu moom ñuy am moom ñu yëg ñun ñi nga xam ni ñooñu ànd ak suñu sëriñ di ko gunge muy siyaare ci sëriñam, loolu moom kawe na lool lool. Te gis naa ne dem ci murid yëpp heure bu waxtu woowu dañuy ci lañuy yëg màggal gi, ci lañ koy gën a yëg sax laay wax, ci la ñuy gën a yëg màggal gi, ndax sëñ bi moom amuñu lu dul moom, xamuñu lu dul moom Fall, te lu ñu melit mooma. Kon Fall na fi yàgg lool nag te ànd ak wér, barke maam Cheikh Fall, di yàgg koo siyaare nag sëriñ Cheikh bi borom ndigal Fall tamit yàgg fi lool, mu yàgg ko di siyaare. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax a baax nag.
Salaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal, di ñaanal Serigne Mbacke Ngounda Fall mu yàgg fi lool te wër, di ko ñaanal mbokku taalibe yëpp nag, te ñaan Yàlla ñu fekkee ay dëwën yu bëree bëri. Di wax ni gaa yaa ngi nii si liggéey bi, soxna yi ak góor Yàlla yi, ñu koy def niñ ko daan defee rek ci doole Sëñ Mbacke Fall. Di sant waa Sénégal ak waa bitim réew, di wax ni gaa yi jàpp nañ ci liggéey bi, at mu jot nag mu gën a yaatu, mais ren dafa rawati. Gaa yaa ngi nii, liggéey bi tàmbale nañ ko depuis bërki démb, lépp doy na macha Allah. Ñu ñaan Yàlla daal gaa yàlla may leen doole poos ak wér gu yaram, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nañu Yàlla may ñu jekku ndigal daal, bu lu sëñ Mbacke Fall mébét rek mu fekk ñu si doole Cheikh Ibra. Jaajëf.
Bisimilah, salaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi siyaar bu baax, di siyaar suñu jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor Daaru Sam TV, di siyaare Serigne Mbacke Ngounda mi nga xam ne moom mooy suñu wasila, di màggal ñëpp, di leen wax ne màggal gaa ngi nii, maanaam nii daal li nga xam ne moom la ko murit yi bëggee, sëriñ bi bëggee ni ko.
Daanaka noonu lañ koy doxalee, mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne bis bi képp koo xam ne sama mbég sama mbég la, nag ma ci santale suñu borom. Sëriñ bi nag jox ñu waañ wi, man ak jëwriñ Matar Dieye ak Ismaïla Sarr ak ñi ma ko àndal ak Baye Ndiaga Diop mi nga xam ne moom moo jiite waañ wi, nga xam ne moom moo yor daara Dalifort, di màggal màggal gi maanaam ni ko sëriñ bi bëggee rek. Lam ma waxoon démb ci guddi ne ma Baye Fall kat bëgg naa maanaam bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ngir ñu santale ko suñu borom. Maanaam li nga xam ne mooy wàllu xéwal li nga xam ne fa nga féete, bëgguma ci xaaj, bëgguma ci seen. Fépp foo xam ne murit nekk na fa, ruq bu fa nekk nañ fa dugal ay bool, dugal fa ay firi, dugal fa ataaya, dugal fa café. Waaw, di wax ne nag murit yëpp lépp mat na, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Daanaka ci dibi bi lañ nekk nii, maanaam añ bi noppi na. Waaw, ci dibi bi lañ nekk nii, mis wi li nga xam ne moom moo jëm ci reer yi. Waaw, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di ko di ci daayira Touba monde bi, di leen bàyyi xel fa ngeen ne na ngeen ko bëggee noonu la lañ koy noonu, ñoo ngi leen koy doxalee noonu. Wóor na Cheikh Ibrahima Fall, di leen wax ne sant nañ baax. Waaw, nuyoo bi nag ñoo ngi koy jaaree ci jëwriñ Baye Jàmme, duñ ne jëwriñ Baye Ñàmme Caam rek, moo xam ne mooy jëwriñ Touba monde bi. Wax nañ ñëpp, waaw, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di leen wax ne na ñoo ngi ci liggéey bi. Aca murit, aca murit, aca murit, barke maam Cheikh Fall. Waaw góor.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Ginnaaw ba ñu jógee ci waañ wi, ñoo ngi nii ci ëllëg nga xam ne ñoom ñooy raxas lépp lu taq ci biir, ñu génne leen ko ci biti, ñu raxas ko. Ñoom nag amuñu beneen pas-pas ci leneen, ñoom lii rek lañ leen jox ndigal li, moom mooy ñu raxas ba lu fi taq ci kër sëñ bi ci biir, ñu génne leen ko ci biti, ñu raxas ko. Jëruñ ji nag la taxawal nii, mu sànni ci ay kàddoom. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu leen di nuyu baax, di leen ziare. Maanaam lii dañ siy sant ko baax ki bu wér a wér a wér. Dañ siy sant ki nga xamante ni mooy sëñ Mbàkke borom Daaru Salaam, moom mi nga xamante ni mooy suñu yaakaar. Dañ ko siy sant bu baax, di sant tamit maanaam mbokk taalibe yi nga xamante ni ñooy suñu magum si biir kër gi, ñu ñëw maanaam ànd ak ñoom si liggéey bi sa nam gën a selle. Nga xam ne maanaam lii nag ndigal lañ ko jëfee, te si kàttanu Yàlla it fas yéene leen see jéem suñ kéem kàttan ak mbokk taalibe yéen ko àndal. Ñu góor Yàlla ku si mel ne ñoom Palaay, ñoom Umar Sarr, bàyyiwul kenn daal, góor Yàlla yëpp ku lim juum. Waaye gaa yëpp rek ñoo ngi si liggéey bi, nekk si ni mu waree, te xam ne maanaam moom mbir mi nii la rek, mbir mi moom nii la rek, jëf jël la. Waaw, màggal gi moom maanaam boo ñëwee li la war mooy nekk si xidma bi. Waaw, nekk si xidma bi, ndax noonu la ko sëñ bi bëggee. Kon nag dañ siy santaat bu baax a baax a baax rek, leen jaajëfal bu baax nag, di ñaan maanaam saa borom kàttan na leen ba lii nii maanaam mu dem ba nekk waaw maanaam ab télé. Barke maam Cheikh Fall, ñoo ngi leen koy dogal si kàttanu maam Cheikh Fall, borom Daaru sax mën na lépp. Waaw, yéen a ngi si ngeen war a nekk.
Baax sax. Tawfeex.